Dal leen ak jàmm, mbokku internet yu Senfootball TV. Nuyu naa leen bu baax a baax, ziar leen. Gis ngeen direct bi ma def tey, dama déplacé wu ba Diamniadio, ñëw si Stade du Sénégal, xam nga, pour am ay information. Mais c'était juste tey jii pour am autorisation moo ma andi fii quoi, autorisation pour mën a def fii reportage bi ma bëgg a def, parce que digoon naa leen que je pense si weeru koor bi. Donc fallait que ma respecté sama kaddu. Sama kaddu nag, pour ma respecter, fallait que ma ñëw fii nii. Ñëw naa fi, jox nañ ma autorisation. Après dama fa war a ñëw rek def benn reportage bu xamante ne dinañ mën a dugg carrément si biir. Mais defal naa leen direct, wan na leen ne ñëw naa fi. Mais am na ay questions yu xamante ne leer woon sama bopp, léegi leer na sama bopp, mooy côté piste bi d'athlétisme bi wala terrain de football kese. Léegi terrain de football kese moo am quoi instant yi, piste d'athlétisme amu si. Waa ji wax na ma loolu carrément, donc loolu c'est clair maintenant. Aussi leneen li moom xam ngeen que mooy 2000 places bi ñu defar noonu, xam nga, am terrain d'athlétisme, am beneen terrain football. Dem nañ si annexe yi, def naa direct bi, wan naa leen lépp. Donc loolu yëpp leer na. Donc dama fi ñëwaat di leen remercier nag si direct bi, parce que direct bi gis naa ñi nekk si diaspora bi, ñi nekk fii ci réew mi, yéen ñëpp dama leen di remercier bu baax a baax. Comme ni ma ko waxee rek, yéen a ma jox fit, yéen a tax may déplacé wu, yéen a tax may def ay interview, dem ba Mbour, Saly, dem Colobane, Mbao, dem Dakar sa kër kër. Donc xaar leen yeneen, yéen a ma jox fit boobu. Donc continuer di ma ñaanal. Leneen lu xamante ne soxla naa ko nag mooy ngeen di partager vidéo yi bu baax a baax a baax, partager vidéo yi, di ma jàppale, di ma proposer ay joueurs. Boo leen bu fekkee joueur seen mbokk la, ngeen woo ma, ngeen ne ma Mouhamed Mbaye Diagne wala tel joueur, Cheikh Kouyaté wala keneen ak keneen, sama mbokk la, kaay def ak man, kaay def ak moom interview, jël sama numéro yu demee noonu quoi. Donc boo leen defee loolu, di ngeen jàpp ci combat bi bu baax a baax. Mais daal li mu leen mën a wax mooy que stade bi dinaa fi ñëwaat, te comme ni mu leen ko waxoon, am na maquette yu bëri yu nekk Google, mais benn maquette bu baax moo am, mooy maquette bi ngeen di gis nii sama ginnaaw. Maquette bi kese moo am. Yeneen maquette bu ñu leen won rek, boobu du maquette bi. Et je pense que ñoo ngi wax stade olympique, stade olympique la, c'est vrai, mais stade du Sénégal la tudd carrément, mooy stade bu baax bi. Et que février 2022, incha Allah, stade bi na pare. Man gis naa liggéey bi quand même avancé na bu baax a baax a baax baax. Te sur Senfootball TV, xam nga, dinaa ñëwaat fii nii gën leen leeral, parce que fii boo fi toogee 2 semaines wala une semaine, boo fi gëjee rek da ngay gis changement. Donc dinañ fi ñëw lu bëri comme ça, andi leen ko sur Senfootball TV. Donc sant naa leen, gërëm naa leen, di nuyu nag ki ma àndaloon tey, moo ma jàppale bu baax a baax a baax ba ma mën a def direct bi ànd ak moom. Xam nga, yenn vidéo yi bu leeree sax moom la, muy Jules Neymar, xam moo nekk si ginnaaw caméra bi tey. Donc moom laa àndal, dama koy remercier bu baax a baax, di remercier sama famille, remercier internet yi, samay mbokk yaay, samay mbokk papa, ñëpp laay remercier, parce que lii nii boo amee rek ñu bëri dañ ci jàpp quoi. Donc man ma remercier samay internet, fàtte sama famille quoi. Donc dem leen suñu compte Instagram Senfootball TV officiel, di abonné bu baax a baax, abonné fii ci YouTube, cliquer ci cloche boobu ngeen di gis vidéo bu ñëw ngeen mën ko seetaan. Jërëjëf, ba beneen sur Senfootball TV. Bye.